Doon loo xam ne lu doy waar la. Mais avant ñuy xuus ci waxtaan wi rek, dañuy bàyyi le promoteur Makan Mbeng bu Gaston Production mu expliquer ñu lan moo fi xew gannaaw bu ñu ko nuyoo ba pare. Makan.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan. Voilà, ñu ngi woon fii ci nu mu tudd Les Signares, te mu nekk ci Cambérène bi. Ñu leen di remercier au passage. Benn complexe la boo xamante ni bon, am na piscine, am na restaurant, lépp lu fi waaye bëgg def, salle pour même ay conférence ak affaire yooyu. Donc les Signares ci Cambérène, ils sont ouverts. Place bi gis ngeen nu mel, rafet na, yaatu na. Ñu leen di remercier bu baax a baax a baax. Donc di nuyu waa Gaston Production yëpp, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, waa Sen TV nga xam ni on est en direct, di nuyu toute la presse en ligne. Bon, jëloon nañu suñu matuwaay yëpp nag, muy sécurité, muy police, CNG mi ngi fi, Thiam représenté leen ak commandant Thioune. Ah, ma nekk fi ak sama équipe, Alioune Gueye mi ngi sama droite, Abdoulahat nekk sama gauche, représentant te Sen TV muy sama xarit, sama frère Ray, nga xam ni mu ngi accompagner ci lu bëri. Temps yëpp ñu ngi gis seen émission bi dellu si waat na. Gis nañ liggéey bu rafet bi ngeen ciy def. Làmb ji nag, Reug Reug Sa Thiès, xalaatoon naa ni dinañ def suñu face to face, mais Yàlla dogalu ko. Bon, ñu ciy masawu ñi ko doon xaar, parce que àddina ñi ngi ko doon xaar, mais daa mel ni combat bi jar na. Man xëy na tuuti laa ciy jëlee kii rek négativement rek, mais mën naa ko jëlee tamit tuuti positivement. Daanaka rafetul gaa, parce que ay sottante gàllaaj moo fi amoon. Ñu naroon fee combat bi naroon commencé tey, mais nee naa leen du tey, le 5 la, dañoo jaawale bés yi. Yeggaguñ ci daanaka presque léegi ñu yegg dimanche, donc 8 jours la, dimanche prochain la. Xam naa ni ki tardé combat bi di nga tardé loo xamante ni yéenewuma kenn tardé ko daal, maanaam ndax le 5 moom ñëw na ba pare.
Le 5 ñëw na, muy vraiment combat boo xam ne combat bu mag la, parce que waxuma Sénégal, mais àddina mu ngi koy xaar.
Diaspora.
Tey nag dama amoon yaakaar ne moo nekkoon seen dernière face to face, mais li fi xew, mbokk yi, dafa doon loo xam ne bokkul aussi ci li nga xamante ne nii dafay jëmale làmb kanam, parce que Reug Reug moo njëkk a dugg si toog ànd ak ay mbokkam, yeneen mbër yëpp aussi ñëwoon nañu toog. CNG nga xam ne seen représentant dinañ ko jox kàddu gi léegi, muy monsieur Thiam, moom aussi mu ngi fii, le commandant Thioune mu ngi fii, sécurité bi ñëpp ñu ngi fi woon, presque booy xool ñu ngi fi woon depuis 19 heures. Mais bi Sa Thiès dugg see rek la ñu gis ñaari camp yi sànninte ay saafara, sànninte xeer, ba ñun sax sunu benn micro yàq nañ ko ci bi nga xam ne Morphose moo ko yoroon, dañu ko jël sànni ko ci suuf. Sécurité bi aussi vraiment mujj gi mënatul maîtriser li nga xamante ne nii moo fi xewoon, parce que li fi xewoon ñaaw na trop ci wàllu image. Mu doon nag loo xam ne vraiment lu doy waar la, lu ñaaw la ci li nga xamante ne nii mooy wàllu làmb, parce que làmb tey fi mu toll, nga xam ne dañu wax ne làmb secteur la boo xam ne léegi secteur de développement la, mu doon sunu culture, doon sunu cosaan. Vraiment làmb ji nekkoon ci ay jafe-jafe, mais ak le promoteur Gaston Mbengue ànd ci ak doomam, ñu commencé di andiwaat ay affiches yu important, di ñu wanaat làmb yi direct. Nga xam ne combat yi ñu génn yëpp yéen a ngi ko doon am sur la chaîne TV, muy chaîne leader, ngeen di ko am direct. Làmb ji di commencé jëlaat place am. Tey ñu ñëw ci dernière face to face, vraiment gis fi loo xamante ne nii dañ koy ñaawlu. Li tax ñu koy ñaawlu nag, ñaari jeune lutteur, ñaari étoile, ñaari xale yoo xamante ne nii ay xale lañ yoo xam ne làmb daf leen yaakaar, làmb aussi am ci ñoom yaakaar. Ku ci nekk yaa ngi def carrière boo xam ne booy xool mu ngi yaa ngi bëgg ci yàgg ci làmb, parce que ku ci nekk am nga 16 combats. Kon tey nga xam ne àdduna, Sénégal, diaspora bi, un peu partout dans le monde ñu ngi leen doon xaar. Amoon nañ yaakaar ne bu ñu ñëwee daañu toog waxtaan, saafonte, waxante loo xamante ne nii le jour J bu ñu ci àggee ñu bëre ko ci jàmm, que le meilleur gagne.
Lii nag rafetul ci làmb, rafetul aussi ci structure bu mel nii Gaston Production, nga xam ne vraiment ñoom it depuis 1992 ñu ngi ci làmb, am ci expérience bu nekk. Donc lii ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Léegi Makan, avant may ñëw ci yow, dama mëggoon ñëw ci le représentant du CNG, monsieur Thiam. Thiam, tey li fi xew mu ngi xew devant toi. Ñu bëggoon a xam d'abord ban jàngat nga ci def ak CNG ban dogal la ci mën jël.
Jërëjëf Ray, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi nuyu assistance bi ñu fi teew ñëpp, di nuyu promoteur bi Makan, di ko massawu, parce que nag aussi effectivement dispositif bi waroon lépp def nañ ko, parce que sécurité bi teel nañu ñëw. Ñun biñ jógee stade, biñ jógee arène nationale rek, dañu daal di agsi ñëw. Vraiment lépp yaakaar nañ ne dina tegu ci yoon, parce que vraiment décor bi campé woon nañ ko, lépp organisation bi dara lépp tegu woon na ci yoon. Mais comme ni ñu koy waxee rek, il faut que mbër yi xam ne que ne lii du taaral làmb, rafetul, jekkul, parce que nag aussi bu ñuy jógee di wax na sponsor yi ñëw, na sponsor yi ñëw, kon jàpp nañ ne làmb ji lu koy taaral ak lu koy defar rek la ñu war a def, te ñoom ñoo ci war a jiitu. Bon, comme ni ko promoteur bi waxee nag, xam effectivement làmb ji xaj na moo toll noonu, jaay na boppam, tu as vu, mais image ci boppam rek, comme ni ngeen ko waxee ne ñëpp a ngi ko doon xaar, parce que lu officiel la, moo tax ñun ñu CNG yebal ñu fi, ñu ñëw teew si fii. Donc dañoo xalaatoon ne dinañ ko def ci defin bu am bu mucc ayib. Vraiment ñu jaay combat bi, ndax tey jii moo doon le dernier tournant. Donc jàppoon nañ ne daal lépp dina rafet, mais malheureusement toujours comme ni ñu koy wax rek, accompagnant mbër yi toujours ñoom ñooy indi problème yi, ndax boo xoolee li xew te ñun ay ndaw lañu, donc danañu def li ci war ci liggéey bi, ndax danañu rendre compte fidèlement à travers un rapport boo xamante ne bii li ci xew lépp danañ ko def. Danañ ko ci def. Boo boobaa nag après CNG dina xam dina.
Est-ce que monsieur Thiam, lii mën nañu ci xaar ay sanctions pour ñaari mbër yi?
Waaw, xam naa nag loolu c'est peut-être à un autre niveau, mais li wér te wóor mooy un rapport détaillé sera déposé. Loolu moom c'est à coup sûr, parce que face to face bu am dañuy def rapport de yóbbu ko au niveau du bureau. Gis nañ fii toujours mu am face to face yoo xamante ne bi après dina am lu ci topp. Waaw, dina am lu ci topp. Donc lu mel ni aussi bu amee, ñun du ñu leen def lu dul rendre compte fidèlement à travers un rapport bien détaillé. Bu boobaa nag maintenant au bureau de faire ce qu'il en est.
Merci monsieur Thiam. Abdoulaat, yaa ngi depuis des années ci Gaston Production, nga yàgg organiser événement. Situation bu mel nii, est-ce que mës ngeen ko dund ci làmb?
Waaw, maa ngi lay ziar, di ziar àdduna, monde entier, di ziar sénégalais yëpp, di wax ni Gaston Production def na li mu waroon def. Ku ñëw fii xool sécurité bi d'abord, bañ nañ ko ba ñaari mbëri kenn bokkul ak sa morom porte bi nga jaar. Bu doon rëg-rëg wala Sa Thiès, kenn ci ñoom moo jóg dal ci kaw morom ji à la rigueur. Mais ñun waa làmb, il faut que ñu jëlaat mesure. Xam nga temps.